Ne di leen bàyyi jottali kàddu yu bàyyi koo ci Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ni moo fi Sëriñ Tuubaa tey ci kaw suuf. Ne Yàlla fi yàgg lool ak wér. Ne bi muy ñëw biig ci guddi la ko woo fekk mu bàyyi ko hôpital. Nee ko xamal ko ne ko woo naa Sëriñ Koso sama doom, yónni ko ci Sëriñ Moustapha, waaye bu Sëriñ Koso yegsee na la fa fekk ngeen ànd teewal na ci bis, ndax Sëriñ Moustapha ñëwoon na fi yëgaloon na ko. Te kat sama digg ak Cheikh Sidi Makhtar lépp lu mu ne rek ma ànd ko moom. Daal ni Sëriñ Moustapha yi kat Yàlla dafa def sunu borom boole leen ñun ñaar ba sëriñ bi xam ko, te loolu kenn musu koo wax. Ne Sëriñ Moussa musu ta wàcc yoon woowee ne ba jotaayu tayam bii. Kon Cheikh Mahamadou Mountakha ne mi ngi leen di sant bu baax, ne mi ngi ànd ak yéen ci bis ne di gën a Cheikh Sidi Makhtar ne moom mii Cheikh Mamadou Bachir xam na ci lu bare bare, ne Cheikh Ndiaye xam na ci dara, ne fu ma fa toogee sëñ bi ma nga ca wet ga, waaye fu mu ko mës a gisee rek moom la koy jëkk a laaj. Ne kon ko amoon ci sëñ Mountakha cofeel la. Ne sëñ Moustapha mii tam at mu jot moom la laa boole ñu ànd dem ñoom ñaar teewal ko ca Porokhane. Nekkoon kat mel na ni xamoon na jotaay bii tey. Nekkoon ñi ngi ñaan Cheikh Sidi Makhtar Yàlla Yàlla yëpp dolli ay leeram te tax mu ci barkeem. Ne kat li mu jëfal Sëriñ Tuubaa waxuma ak njabootam waaye àdduna bépp xëy na ci. Nekkoon na waxtu wu nekk day war nañoo teewlu fa di fàttaliku bu baax, di fàttaliku jëfi Cheikh Sidi Makhtar yu màggee ak la suñu borom dajale woon ci jëmmam. Ne kat muy jëmm yoo xam ne ni ma ñu ko njëkk ni ñu ko waxee ne baamtu dong lay doon muy sëñ Cheikh Thioro. Ne te sëñ Cheikh mi kat ni mu taxaw sëñ bi ñëpp xam na ko. Ne boo ko gisee sax dem Cheikh Sidi Makhtar ne li nga seere ci moom doy na sëkk. Ne sëñ Moustapha bu sëñ Cheikh Gaynde Fatma ne moom itam li mu wax dugg na ci xol yëpp. Ne maam Cheikh Mbacké mu sëñ Xaadim Awa Ba ne moom it li mu wax foo ko tibbee ne matal na lépp. Ne maître Madické Niang ne moom itam li mu wax xam na ne àll la ko waxee, ndax xam na digalu sëriñ bi, ndax li mu ci xam ñu ko ci xam bëri, ndax ñëpp ñàkk nañu waaye kenn du te ñàkk maître Madické Niang, ndax yéen maa ngi ci Cheikh Sidi Makhtar amoon ci moom ak cofeel bi mu amoon ci moom. Nekkoon kat guddi na te léegi fajar jot, waaye ñu ci seere moom say jëmm Cheikh Sidi Makhtar bi tëdd joojee mooy melo ya suñu borom dale woon ci moom te la teg mooy foo gisee jëmmam rek sa xel del ci Yàlla, nga xam ni nitu Yàlla ji ku mat sëkk. Ne sëñ Abdoulaye Sy Alamin mas na koo wax ko ni damaa ubbi sama télévision bi di ko seetaan, ne seen mu def seen ne Magal Tuuba lu mat ñetti waxtu mu xool ko ci njëlbéen ba ba ci mujj rafet yëngutu, mu ne mu ñëw toogaloon kilifa dëgg gi. Nekkoon nag loolu sunu borom defal na ko, sunu borom def Cheikh Sidi Makhtar li Sëriñ Tuubaa bëggoon ci benn jullit yi Yàlla dalee ko ci ayam. Nekkoon loolu bu teyee moom doon mu doy sëkk.
Ne ba ca dolli ko waat tam danaa wax ni aw ma jën yitte ju ma liggéey Sëriñ Tuubaa rek.
Daa wax ne aw ma jënn yitte may liggéey Sëriñ Sëriñ Tuubaa nag Cheikh Mouhamadou Moustapha dafa wax saa soo bëggee xam fu nit ñi toll ci yow, xoolal fa nga teg Sëriñ Tuubaa.
Sëriñ Tuubaa nag Cheikh Mouhamadou Moustapha dafa waxoon ni saa soo bëggee xam fa nit ñi toll ci yow, xoolal fa nga teg Sëriñ Tuubaa rek.
Ku gis bi mu fi bàyyi ko ba nëgë yéene ji nit ñi am
Nee ku gis bi mu fi bàyyi ko ba léegi yéen ñi nit ñi am Cheikh Sidi Mokhtar nga xam ni jëmm la yoo xam ni nangu na Sëriñ Tuubaa, mbooloo ñu naan lépp jël na ko teg ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa.
nga xam ne jëmm la joo xam ne nangu na Sëriñ Tuubaa mboolem li mu am itam lépp jël na ko def ko
Kon nag Yàlla sunu borom fay ko ñun fi bàyyi itam ak njabootam lañu ci ñiital Sëriñ Moustapha.
Yàlla suñu borom fay ko ñu fi bàyyi itam ay jiital Sëriñ Moustapha muy jëmm ju baax
Nee Cheikh Moustapha ngay jëm ju baax, nee koo xam ni ne melee ñoom Cheikh Sidi Mokhtar nee moo ne ci yow, te la ca jiitu muy ku dëgg la,
boo xam ne melo ya nekkoon ci waajur te la ci jiitu mooy ku dëgg la ku am positif ku yor wenn
ku am pastéef, ku yor benn melokaan woo xam ne foo ko bàyyi foo koy fekkaat.
ba ma ko xamee ba fi
Nee ba ko xamee ne ba fi mu ne mos a gis Sëñ Moustapha sopp ko de, nee mos a gis tam adduna sopp fokk, te loolu yomb.
musuma gis sopp musuma gis àdduna te loolu yomb. Sëriñ bi saa su ma ko mosaan seere
Nee sëriñ bi saa su ko defaa seede dafay wax ne maa ko yaral sama bopp.
maa ko yaral sama bopp. Kon nag ko amoon ci yow yaakaar
Kon ko amoon ci yaakaar la,
li ko Sëriñ Tuubaa fayee sa jëm ji ci la ndax tey yaa fi jëm Cheikh Mouhamadou
nee li ko Sëriñ Tuubaa fayee rek sa jëmm ji ca la bokk, ndax tey yaa ngi jëm Cheikh Modou la Cheikh Sidi Mokhtar, Cheikh Modou Lamine Bara di fi jëm Cheikh Sidi Mokhtar, loolu cër bu rëy la.
Cheikh Mouhamadou Bara di jëmmi Cheikh Sidi Mokhtar, loolu cër bu rëy la. Kon Yàlla yàgg ba naal yi nga am
Kon nag Yàlla yàgg ba naa lii nga naan
ba
ba ko ànd njaboot gi sunu borom dimbali la ci kattanal la ba ngaa gare ko lu kawe sa njort.
ba nga àggal lu kaw sa
Barke Sëriñ Tuubaa.
fàttali koy jotaay bi
Ne fàttali koy jotaay bii li ñu war a def suba, ndax jotaay histoire la, ndax Sëriñ Tuubaa dafa waxoon la tax mu gàddaay foog bañ a nelaw, bàyyi kër yi, bàyyi njaboot gi, yitte ju rëy la woon,
ñu war a def suba ndax jotaay histoire la, ndax Sëriñ Tuubaa dafa waxoon li tax mu gàddaay fokk bañ a nelaw, bàyyi kër yi, bàyyi njaboot gi, ni yitte ju rëy la woon, mooy dem bi mu demoon ci géej gi.
mooy dem gi demoon ci géej gi.
Ndax dafa wax ne ca azal ba nga xamee ne suñu borom bind na ruu yëpp dafay yëkkati lu màgg lu kawe lu kenn xamul nu mu toll,
Ndax dafa wax ni ca asal ba nga xamee ni sunu borom bi mu yëpp dafa yëkkati lu mag lu kawe lu kenn xamul toll,
muy nëbboo koy feeñ, woo mboolem ñu baax ñëpp
muy ni boo koy fee mu woo mboolem ñu baax ñëpp wax leen ni ana ko may indi lii, ne kenn ñëwu ta jóg dem wut ko, ndax loolu lu rëy ak na màggee.
wax leen ne ana ko may indi, nee na kenn ñi mutu dem ndax loolu na mu rëy ak na mu màgg. Nee na moo xam ne moom
Ne mu xam ne moom bu ko suñu borom waxee lu mën a am la, ne mu xam suñu borom ne ko mën naa ko indi ci sa kàttan,
bu ko suñu borom waxee lu ma mu wax mu xamal suñu borom ne mën naa ko indi ci sa kàttan, ndax xaw ñu am yoon, ndax moom ku wér la, ndax nee na xam na ne suñu borom du santaan lu
ndax moom ku wér la, ndax nee na xam na ni sunu borom du santaane lu mu tax.
nee na foofee nag la suñu borom daa leen teg moom
Nee na foofee nag la suñu borom bàyyi ci Sëriñ Tuubaa waxanteeg moom la waxanteeg moom, jox ko téere, wax ko àpp ak waxtu woo mu jot.
waxante moom la waxante moom, jox ko téere wax ko ab ak waxtu mu jot. Nee na ba ab ba jotee nag laa gàddaay kër yi, bàyyi njaboot ngir wuti li mu
Nee ba ba jotee nag laa gàddaay kër yi, bàyyi njaboot gi ngir wuti lii mënuñu.
Loolu nag mooy géej fii nag la ko suñu borom dogal,
Loola nag mooy géej gi. Ne fii nag la ko sunu borom dogale, fii la ko doon attee, mu tënk ko ci Alxuraan.
fii lañ ko doon àtte, mu tënk ko ci Alxuraan: wa iz yamkuru bika allazina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llaahu wallaahu xayrul maakiriin. Dafa wax nam daloon Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam,
Ne dafa wax na mu dale woon Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Ne loolu rek ko daal buñ koy attee ñii dañuy wax ni nañ ko rey, ñii wax ni nañ ko def résidence surveillée, ñii wax ni nañ ko exilé.
koy àtte ñii dañoo wax ne nañ ko rey, ñii wax ne nañ ko def résidence surveillée, ñii wax ne nañ ko exilé. Xalaat bu mujj boobee nag
Ne xalaat bu mujj boobee nag
ci la suñu borom dogal
ne ci la suñu borom defoon kenn ci gouverneur bi mooy ka nekkoon Louga
kenn ci gouverneur yi, mooy ka nekkoon Louga di gorob ki nekkoon Ndar,
di ko ki nekkoon Ndar,
moo wéyal xalaatu wax ne exilé ko,
moo wéer xalaat wax ni nañ ko génne exilé ko. Ne kon ñu exilé ko, génne ko réew, xamul fu teew lu ko suñu borom xam.
ñu exilé ko, génn ko réew, xamul fu mu jëm lu nekk suñu borom kon
Njëkk may dem ci néeg liimaan ak lislaam ak lislaam ñeew ma ci benn yoon muslimi ñeew ko malaaka yi ñeew ko li ko tax a jóg mooy xeet li xeetu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ni wax na ni
Liimaan ak lislaam ak lixsaan ñëwuma ci nabiyul mursal ñëwuma ci malaaka. Kon li ko taxoon a jóg li xeeti bi nga xam ne wax na ne ñi mboolem ñi aju ci man
mboolem ku ñu aju ci man
bu ñu ajuwutoon ci man danañ tàbbi sax ñoom ñëpp doonte ab diir la njëkk ñu tàbbi àjjana dana suñu borom def.
bu ñu aju woon ci man daañu tàbbi safara ñoom ñëpp doon seen diir la dëkk ñu tàbbi àjjana ne dina seen borom gërëm.
Kon jotaay bi di ñaar rakk jotaay bi histoire nga xam ne kenn waru ko fàtte ndax njàmbaar bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moom la woon
Kon jataay bii di ñaar ak ay jataay bi subaa nga xam kenn du ko fàtte ndax njàmbaar bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moom la wane
te yebaloon fa Cheikh Ibrahima Fall
te yow la seen maam Cerno Ibrahim te lu kii maa ne amul ci biir ndax sëriñ bi
kii maa ne amoon ci biir ndax sëriñ bi bi nga xamee ne yebal naa Cheikh Ibrahima Fall
ne bi maam Cerno Ibrahim ñëwee fii
ba sëriñ bi tàggoo moom
ba sëriñ bi tàggu Cerno Ibrahim
yére ya Cheikh Ibrahima Fall sol
ne yéen ma Cheikh Ibrahima Fall solo sëriñ bi tàggu ko Cheikh Ibrahima Fall dem waaji dellusiwaat sëñ bi ko xanaa yéene nga solo
sëriñ bi da caa def mbóot ak Cheikh Ibrahima Fall dem waaje jël si waat sëriñ bi ne ko ana yére ya nga mu ne ko moom la sëriñ bi ca loolu laa def
mun ko mën ko bàyyi ko mun ko ca loola laa def mbóot ma.
Cheikh Ibrahima Fall dem solaat yére
Cheikh Ibrahima Fall dem solaat yére départ jóge Mbàkke Bari yegg si fii ba mu ñëwee moom maam Cerno ne xam ngeen la ca xawoon ndax dama toog fekk gouverneur
départ jóge Mbàkke Bari ak si bi ñëwee itam xam ngeen la ci xaw ndax da doon taw fekk gouverneur mi ngi woon ci benn bureau bi yor wàllu politique fi mu taxawee ci fenêtre bi mooy fi ñu jàkkaarloo
bi mi ngi woon ci benn bureau bi yor wàllu politique fi mu taxawee ci fenêtre bi mooy fi ñu jàkkaarloo tey mu seen kenn ni kenn seen de na ngeen xool ku mu doon te ngeen dalal fekk boobu maam Cerno Ibrahima ñu yóbbu ko foofa ba tubaab bi dallu def li ñuy def sees ba noppi daal koy woo ba mu ñëwee
mu seen kenn ne kéema seen na ngeen xool ko doon te ngeen dalal ko boobu Cheikh Ibrahima ñu yóbbu ko ba tubaab ba dallu def li ñu war a def ba noppi daal koy wax bi mu dikkee booba Cheikh Ibrahima ci njàmbaar
ne maam Cerno Ibrahima ci njàmbaar ak fi Cerno Ibrahima ak fula
ak ak nanguwul kenn
nanguwul kenn ku dox diggante ki ko Sëriñ Tuubaa yónni
ku dox diggam ak ki ko ndax loxo loxo la ko sëñ
ndax loxo loxo la ko Sëriñ Tuubaa wax.
bi mu jàkkaarloo
Bi mu jàkkaarloo
tubaab bi Cheikh Ibrahima Fall wax la mu wax
tubaab bi Cheikh Ibrahima Fall wax la wax interprète bi wëlbati ko
interprète wëlbati tubaab bi Cheikh Ibrahima Fall waxaat ko li
Cheikh Ibrahima Fall waxaat ko la wax tubaab bi ni
tubaab bi ne li nga wax ak li mu wax du
li nga wax ne yow interprète bi ak li kii wax ko
mu xamal ko ne ko sëriñ bi nee na mës gisul leer mës gis foofu la histoire bi tàmbali sëriñ bi bàyyi kër gi bàyyi njaboot dem liggéey liggéey boo xam ne waxoon na ne muy dellu si loxo su tuut si de lu ngeen ci seen rek
nee mu xamal ko ni ko sëriñ bi nee na mu sa gisu leetam mu sa gis ndawam ne foofu la histoire ba tàmbalee. Sëriñ bi bàyyi kër yi bàyyi njaboot bi dem liggéey liggéey boo xam ne waxoon nañu ba mu gis loxo su tuuti de lu ñu ci seen rek moom nekkoon nag waaye dafa ko fàttaliku te def ci yitte def ci passeef te góorgóorlu itam ci ay ndigalam te bàyyi ay tereem te xam ne ko sax na mboolem li ngay bëgg ci àdduna ak àllaaxira ak yor ko jot nga ko mboolem li ngay ragal ci àdduna ak ëllëg doo ko gis raw nga ko.
kon nag booy soo ko fàttali te def ci yitte def ci positif te góorgóorlu itam ci ay ndigalam te bàyyi ay tere xam ne ku ci sax kat mboolem li ngay bëgg ci àdduna ak àllaaxira jot jot nga ko mboolem li ngay ragal ci àdduna ak ëllëg raw na. Kon nag ku topp ci ginnaaw ko war ngaa xam bu baax sa bopp.
Kon nag ku topp ci ginnaaw ko war ngaa xam bu baax sa bopp te waxoon nañu
Te waxoon na ne na ngeen xam seen bopp ndax nit bu xamee boppam noppal boppam noppal boroomam noppal ay moroomam sonal ay noonam.
na ngeen xam seen bopp ne nit bu xamee boppam noppal boppam noppal boromam noppal ay moromam sonal ay moromam.
Waaye boo xamul sa bopp sonal sa bopp sonal sa borom sonal sa morom noppal say noon noppal say noon wal iyaazu billaahi taala.
Waaye boo xam sa bopp nag sonal sa bopp sonal sa borom sonal say morom noppal say morom noppal say noonu. Ne loolu yàlla mu ci Yàlla musul.
Kon nag ñu ngi jeexale foofu jotaay ndax guddi na te liñ fi seere ci Cheikh Sidi
Ne kon nag ñu ngi jeexale foofu jotaay bi ndax guddi na te liñ fi seen Cheikh Sidi Maxtaar dara mun cee dellu.
dara mënu ci kon nag li ci am solo rek mooy fàttali bu baax fàttali bu baax li muy jëriñ mooy yoon moom jaaroon nga fexe ba tege te bañ ko wàcc te xam ne kat
Kon nag li ci am solo rek mooy fàttaliku bu baax, fàttaliku bu baax li muy jëriñ mooy yoon moom jaaroon nga fexe ba tege ca te bañ ko wàcc te xam ni kat
suñu fàttali ko nit ku baax suñ boo def sotti yéen
fu ñu fàttali ko nit ku baax suñu borom dafay sotti yërmande.
te Cheikh Sidi ku ne xam na ne
Te Cheikh Sidi Maxtaar Ne xam ne jëmm la yoo xam ne léppam defal na ko Yàlla, joxoon na ko Yàlla, léppam ñu defal ko Sëriñ Tuubaa.
Lépp mu joxoon ko Sëriñ Tuubaa. Buñ koy fàttali lu fa waaye def ci yitte boo ci amee posté
Kon suñ koy fàttalikoo lu fa waaye def ci yitte, boo ci amee pëste suñu borom dana ko def.
Yàlla na Yàlla dimbali, defal ñu jàmm, defal ñu sutura, defal ñu tawfeex, defal ñu taalibe buñ nangu, defal ñu itam la Sëriñ Tuubaa bëgg ci ñun ak ñoom bëgg mu mel
Kon Yàlla nu Yàlla dimbali, defal nu jàmm, defal nu sutura, defal nu tawfeex, def nu muy taal lu nangu, defal nu itam nag la Sëriñ Tuubaa bëgg ci ñun ak ñoom Sëriñ Tuubaa bëgg mu mel, Yàlla bu ko wàcc, Yàlla ñu dimbali itam ba saxal ci yoon Sëriñ Tuubaa bëgg,
Yàlla bu ko Yàlla ñu dimbali itam ba saxal ñu ci yoon wi itam ñu doon ay taalibe bu faw
nuy doon ay taalibe ba faw te buñ ko jaxasee dara, buñ ko jaawalee dara, ndax moom kat waxoon na ni ku ma jox sa lépp ma téye sa lépp, ku ma jox sa lenn nag téye sa lenn, la ma jox ma defal la ko.
te buñ ko jaxasee dara, Amiin balay. Ndax moom kat waxoon na ne ku ma jox sa lépp ma téye la sa lépp, ku ma jox sa lenn rek téye sa lenn la ma jox ma defal kon nag nañ ko jox suñ lépp te bañ ko def.
Kon nag nañ ko jox suñu lépp te bañ ko defee dara.
Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon na ne Sëriñ Tuubaa du fecc lib saako, du fecc ab saako, ab saako.
Ne Cheikh Abdoulaye waxoon na ni Sëriñ Tuubaa du fekk li sax ab saaku.
Kon nag nañ jël suñ lépp.
Ne kon nag nañ jël suñu lépp rek jox ko. Asalaamaaleykum. Ne ñëpp tàll. Amiin.